أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على شفيع الخلق خاتم الأنبياء والمرسلين إمام النبوة والرسالة الجنس البشري الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم محمد الذي أرسله الرحمن رحمة للعالمين. Mbokk yu baax yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu waaye di leen ziyaara itam. Xam naa pour gàttal, dañu wax ni góor gu baax bu bëggee am doom ju baax daf koy wutal yaay ju baax. Looloo daloon maam Abdul Muttalib. Maam Abdul Muttalib góor la woon goo nga xam ni réew ma mu dëkkoon kenn yabu ko woon ci wàllu xam-xam, waaye kenn yabu ko woon itam ci wàllu alal, waaye fexe na ba kenn yabu ko woon ci benn façon bu mu mën a doon. Dem ci ba fu ñuy xalaate ku war a jiite mbir, balaa ñoo xalaat kenn ñu xalaat ko moom Abdul Muttalib. Waaye mu boole ca sopp Yàlla gu mat sëkk ak wóolu Yàlla gu mat sëkk ak gëm Yàlla gu mat sëkk, ba xëy Yàlla jox ko ay doom, mu jël ca jenn doom sédde ko Yàlla, faf ko tudde Abdullah. Abdullahi màgg, tànk ya baay ba jaaroon mu jaaraat ca. Baay bi xam ni bu ko seetaanee mu dugg ci néeg bu ko neex dana ko indil askan wu mu xamul, mu sol dàllam ba mu waree mat a dugg ci néeg sëy, mu sol dàllam ni daf koy wutali soxna. Jëm ca néeg ba nga xam ni moom lay yaakaar ni bu ca demee daan nañu jur askan wu baax, muy néeg ba Fataati Zahrata nekk, muy Amina. Ba mu demee ba yegg ca jigéen ja, mu fekk jigéen ja ma sëkk la mu doon. Boo xoolee yiw wi ci Abdullahi nga gis ko ci soxna soosu, boo xoolee tedd nga gis ci Abdullahi nga gis ko ci soxna soosu. Jikko ju baax joo naw fonk ko, boo demee fekk ko ci Abdullahi nga gis ko ci soxna soosu. Ñu ne ah, kon nag dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd kat. Booba Abdullahi xale bu tuuti la, ndax wa haada iz zaaka Abdullahi sayyiduna xadwan ila alxayri naa fi dayri wan naxami. Waaye soxna saat mat na la mu doon, ndax wa hiya hiina idin ala nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi. Ñu jël ko may ko ko, ñii nee ñu Wahbun moo ko ko may, ñii ni Wuhaybun moo ko ko may. Wa qiila zawajaha Wahbun wa qiila Wuhaybun. Waaye wa ala kulli xaalin muarrixuuna yi nee nañu may nañu ko ko, jël nañu ko, jox nañu ko ko. Am na nag lu ca xew ca diggante mariage ba ak sëy ba ak ëmb ga ak imbi ga. Ñun nag bu ñu bëggee xam li xew ci diggante boobu, nañu déglu suñu ñaari maam yu baax yi nekk fii ci Sénégal. Kii di maam Cheikh Al Hadji Malick, kii di maam Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala anhuma. Ñoom ñu defal ñu reportage yu la xewoon ca xew-xew booba. Bismillah.
نعم، ليل العروبة حل الضر في رجب، ثم المنادي ينادي مسمع الفهم. Maam Alxaaji Maalik ne ci guddug àjjuma ci weeru rajab ci la lii jugee ci Abdullahi, jugee ci Abdullahi dem ci Amina. Sama maam ne.
Keroog am na luy yuuxu di yuuxu ma nga naan:
Tanabbahu anna nuural xatmi laylakumu xat xalla fi xaymatin min atxiril xiyami. Ma ngay wax naan: yeewu leen, ngeen xam ne naka leeru aji mottali gi wàcc na ci seen guddi gi ci xayma bi gën a laab ci xayma yi. Ma ngay wax naan ba tey:
An atiiru baxiiru xayral buxuuri wa afrishu sajaadaati takriman alal xuzami. Maam Alxaaji Malik ne keroog ci guddi googu am na luy wax naan di wax naan: tuuroo leen parfum yi te taal cuuraay yi, tàllal sajaada yi ngir teral sang bi ñu ëmb te juddoogul.
Wa qaala al-amlaaku abwaabu samaa futixat kazal jinaanu wa nuuru samsu fil azami. Maam Cheikh Alhaaji Malick ne keroog ci guddi googu malaaka ya jinne yaa nga naan bunti asamaan yépp ubbeeku na ngir barkeb sang bi nu ëmb te juddoogu.
Waa wa anna ranna la xiina alxubbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa raxdiidun min asadam. Maam Alxaaji Malik nee na bis boobu ñu ëmbee sang boobu, Iblis wanku na, bindi na ndax tiit ngir sang bi ñu ëmb te juddoogu.
Wa qaala waylakum yaa ummati qumilat fi haadihi durati min aqsani tuwami. Ma ngay wax naan ba tey: toskare ñaan na leen yéen sama giir, ndax kii leeral lépp lu lëndëm ëmb nañ ko ci guddik tay gii.
Wa jaa aadamu tabsiran wasiisu laha idrisu nuuhun wa huudun wal xalilu simi. Maam Alxaaji Malik nee na keroog bi ñu ëmbee sang boobu, Aadama ñëw na ngir ndokkeel si Amina, Idris ñëw na ngir ndokkeel si Amina, Huud ñëw na ngir ndokkeel si Amina, Nuux ñëw na ngir ndokkeel si Amina, Ibrahim xaritu Yàlla sax ñëw na ngir ndokkeel si Amina.
Summa sabiihu kalimullahi kilmatuhu fi awwali shahri fi tartibi laa tahimi. Keroog bu ñu ëmbee sang boobu, yonent Yàlla Ismaahil ñëw na seet ci Amina, yonent Yàlla Muusa ñëw na seet ci Amina, ñoom ñépp ci njëlbéenu weer lañ ko seet. Wa maata diiqun min al-niswaani min asafin arafna zaaka min akahaani laa tahimi. Keroog bi ñu ëmbee sang boobu, 200 jigéen dee nañ ngi yaakaar bu tas. Sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil ka'batil xarami. Keroog bi ñu ëmbee sang boobu, giñ naa ko ci borom kaaba ga ni lalu buur yépp damm nañu ngir barkeem te juddoo.
Miimun min baadi ma xat xalaa un yuxaalu laha hë anti xumilti badran sayyidal umami. Bi Amina amee 6 weer la am lu ñëw ci moom ne ko yaa ëmb gën gi mbindéef.
Ida wada'tihi sammihi Muhammada faktumil amra ay kitmaanin taxtanin. Maam Cheikh Alhaaji Malick ne bi Amina amee 6 weer la am ñu ñëw ci moom ne ko: Amina, sa doom ji bu juddoo nanga ko tudde Ahmed, wante bu ko siiwal.
Waa un wa axtaratil ardu wal asjaaru xat xumilat fa summiya al aama aamal fathi wa rahami. Maam Alhaaji Malik nee na bis boobu yonent bu juddoo, foo dem fekk muy naat ba ñu tuddee sax an ma atum naataan.
Walin nisaa adina arrahmanu qabla zukur zalika al aamu ikraman li muqtarimi. Maam Cheikh Alhaaji Malick nee na keroog ba ñu ëmbee sang boobu, Yàlla daa def jigéen ñépp ëmb góor ngir barkeem te juddoogu.
Raa on ra'at zittuna zahraa min xiini amlihi ajaibu tahmi kal qayya wa taul. Amina daal bi mu amee sang boobu, xéewal daa mel ne taw rek di ñëw ci moom.
Inna albashaa'ira ma zaalat tubashiruha hatta anaara nawaahi saamal tahmi. Maam Alhaaji Malik ne naka bég lay daal mësta dem di bégal Amina, di bégal Amina.
Di bégal Amina ba leeral na sax diggante Makka ak Saam ngir barkeel sang ba tedd bi ñu ëmb te juddoogul.
Lamma ataaha lati yaxti nisaa ra'at janaaxa tayri naa fi mahala min jusami. Maam Alxaaji Maalik ne keroog bi matuli dikkalee Amina, Yàlla dàqal na ko lépp ne daan tiital jigéen ñi ngir barkeb sang bu tedd bi ñu ëmb te juddoogul.
Waawun wa iz ataa kaana masruuran yuxaal wa makxuulan kama kaana maqtuunan bila alamin. Maam Alxaaji Maalik ne yonent bi daal daa judd rek li war ci liir yëpp mu indaale ko ba indaale tus ngalam.
Yaa un yumi sababata miqbaadan asaabi'ahu mislal musabbixi yarnul wa zahimami. Maam Cheikh Alhaaji Malick ne yonent bi daal daa judd rek yëkkati baaraamam di sàbbal boroomam.
Jalaala jalaala rabbi rafiqin xaala xiina ataa wa xiila sabbaxa fi takbiiri zilhizami. Maam Alxaaji Maalik neen yonent bi daal daa judd rek di sàbbal boroom.
Fa lillahi ma qad kaana layla wilaadihi. Iskay déglu rek ñu waxal leen xewoon ci juddu kii bilaay, kon ngeen xam ni mooy sang.
Watawaalat ala al afaaqi wa tasalat bushra hawaatifi an wulidal Mustafa wa xaqal xanaaw. Muhammadul Busri ne keroog bi sang boobu juddoo, suuf yeeg asamaan yeeg nit ñeeg garab yeeg bàyyi ma yeeg xaj yeeg muus yeeg ñépp a ngi wax naan Mustafa judd na, nañ leen ko màggal.
خرت لمولده الأوثان وانبعثت سواحب شهب ترمي الجن بالرجم. Muhammadul Busri ne keroog bi sangu boobu juddoo, jinne ya daan dem kaw asamaan, Yàlla sànni na leen ay jum ngir leer sang bi la juddu. Tazalzalat usuwanatul muluki kakaabati salaasatu ayyaamin falam taxumi. Keroog bi sang boobu juddoo, état bi buur yépp yëngatu nañu ba sa Kaaba ga 3 fan te taxawuñu.
Alifun alaa azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami adul. Maam Alxaaji Maalik ne kon nag gaañi nga la màggal leen juddug yonent bi, te nga la gaañi bu ngeen koy màggal bu leen fa def lu xaraam.
Faa'un faman yuhazzimu mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri waham. Maam Cheikh Ahmad Bamba ne ku màggal juddu yeneen bu tedd bi, yool ba mooy ña teewoon xare Badar safaat.
Faa'un fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafa maalan bi xayri sharaf walaw bi xadri dirhamin fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayril waral mufahami. Maam Cheikh Ahmed Bamba ne ku dépensé sa alal ci juddug yeneen bu tedd bi te jubluwoo ca yàqate, donte dërëm nga ca defit, yool ba mooy ña teewe woon xareb Xunay te mu ñoon ak gaañu baax ña teewe woon xareb Badar te daan dimbal xayril waral mu fahami.
Waawun wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi injaahu sujunin. Maam Cheikh Alhaaji Malick ne màggal juddu yonent bi daal lépp teraanga ak puukare la ak wuññi njàqare.
Nag fa aamun
At ma yonent bi juddoo.
Sururun Summa sahrun weer wa yonent bi juddoo.
Bég la.
Sururun
Mbég la. Summa yawmun
bis ba yonent bi juddoo.
Mbég la.
Kon nag sururun mbég la fii sururin ci kaw.
Kon nag yaa rasulallahi wulidta, wulidta wa anta xayru mawludin, wulidta ya rasulallahi wa anta xayru mawludin. Kon nag fa jazakallahu xayran ya rasulallah fi wiladatika almusharrafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.